Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Fas yéene andi ak jàngat ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jaar-jaaram. Sayyiduna Muhammad dañ koy xamle ci wàllu askanam mooy Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hazim Ibnu Abdu Manaf Ibnu Xusay Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib Ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadr Ibnu Kinana Ibnu Xuzayma Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nizar Ibnu Maad Ibnu Adnaan. Buñ ko toppee day jokk ci Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Askanam ci wàllu waajur wu jigéen ku ñuy wax Aminatu bintu Wahabin Ibnu Abdu Manaf Ibnu Zuhra Ibnu Kilab. Kilab moom mooy juróomeelu maamam ci wàllu baayam. Kon ñaari waajuram yëpp ñoo bokk benn askan, mooy Xuraysin. Mi ngi gane àdduna ci fajaru altene, guddik 12 ci weeru Rabiul Awal, tolloog 20 fan ci weeru avril ci atum 571 ci miladi. Mooy at mi nga xam ne ci la waaju ñuy wax Abraha jugoon ne day toji kaaba gi, ñu tudde ko woon amul fiili. Bi muy gane àdduna, ñu ne ma nga fa fekk ku ñuy wax Ashifa di waay juru Abdurahman Ibnu Awf. Bi mu ganee àdduna nag, bari na ci loxo yum jaar ci wàllu nàmpal, comme waay juróom wu jigéen Aminata moo ko njëkk a nàmpal bintu Wahbin. Am na ku ko nàmpal ko ñuy wax Suwaybatul Aslami yi, nekkoon jaamu baayam bu ndaw Abu Lahab, ak keneen ku ñuy wax Ummu Ayman, nekkoon jaamu baayam Abdullah. Ki ko mujj a nàmpal nag mooy ku ñuy wax Sayidatu Xalimatu Saadiya. Kon sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane àdduna, fekk na waaye juróom mu góor di Abdullah génn na àdduna boobu. Kon dafa juddu nekk, dafa ñëw àdduna nekk jirim,